Kon règle day yàq koor. Naka noonu tamit ki nga xam ni dafa ëmb, Yàlla def ci biir ëmb bi mu doon woor, ndax am na jigéen yoo xam ni loolu du problème ci ñoom. Bi mu wooree am mu jékki-jékki di matu, di am doom, su boobaa bis boobu daf koy daal di fay, kooram day daal di yàqu. Ba ca topp mooy nit ki ànd ak soxnaam, wala bu dee soxna mu ànd ak borom këram ci bëccëgu weeru koor, kooku moom day kafaara. Kafaara mooy day woor ñaari weer yu tegaloo. Waaw, moo tax loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax. Koo xam ne da nga am soxna, nga nekk ak moom ci weeru koor, nga nekk ab jeune, da ngay moytu, da ngay moytu. Su boobaa koo xam ne nag moytuwul, dem na ba tàbbi ci ànd ak soxnaam, su boobaa dafay woor ñaari weer yu tegaloo. Bu fekkente ni mënta woor ñaari weer yu tegaloo, day woo 60 miskin. Miskin mooy koo xam ni dafa pauvre, nga jox leen lu ñu dundee. Bu amul loolu, mu daal di koy wàcc. Ndax lu mel nii dal na benn saxaabi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa jékki-jékki ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Man day alku naa." Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Lu la alak?" Mu ne ko: "Ah, man day dama ànd ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor." Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Di nga woor nag ñaari weer yu tegaloo." Mu ne ko: "Man ñàkk mën a téye sama bopp moo tax ma tàbbi ci ndaw si." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Kon di nga dajale 60 miskin, nga jox leen lu ñu dundee." Mu ne ko: "Yow ki Yàlla yónni, man aw ma dara, pauvre la." Waaw. Mu ne ko: "Ah, kon toogal xaar bu sarax si ñëwee ñu jox la, su ko defee nga daal di koy génne jox ko miskin yi." Ñu toog ab durée rek, am lu ñëw, am sarax su ñëw. Bi sarax su ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Jël ko nga daal di koy séddale miskin yi." Saxaabi bi daal ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam: "Ndax gis nga fii ci tund wi, mooy quartier bi ñu nekk, est-ce que gis nga fi koo xam ne moom a gën a pauvre?" Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko: "Kon jël ko nga daal di koy jëfandikoo yow ak sa njaboot." Sallallahu alayhi wasallam. Waa ji daal di koy jël, daal di dem, daal di koy jëfandikoo moom ak njabootam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ko ci tegal mooy: su boobaa nag soo demee bu weer wi jeexee, nga fay benn fan bi nga xam ne moom nga dog. Ba ca topp mooy lenn ci ay teggin yoo xam ni nit ki woor mënta ñàkk tegginoo teggin yooyu. Ba ca jiitu mooy xëdd. Am na ñu bari dañuy wax ne ñoom mënuñu xëdd, ñoom dañuy lekk, duñu jógaat ci guddi gi. Waaye loolu gënul. Li gën a dëppoo ak li Yàlla tabaraka wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ki nelaw ci guddi gi, mën a yeewuwaat pour xëdd. Ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka." Nee na na ngeen xëdd ndax xëdd dafa am barke. Ñu bari nag dañu jàpp ne xëdd il faut nga dajale ay miisu mburu yu bari pour lekk ko ci quelques minutes. Déedéet. Waaye même bu fekkoon da ngaa jël kaas bi sax, daal di ciy def ndox ba mu fees, wala nga def ci ndox ba mu digg, nga daal di koy naan, yow bokk nga ci ñi nga xam ne dañoo xëdd. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen xëdd, donte sax ndox ngeen di jël, ndox ngeen di jël di ko naan. Moo tax yow mi nga xam ne itam xëy na baaxoo woo di lekk ci guddi gi, soo mënee jóg naan donte kaasu ndox la nga naan ko, yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañuy xëdd. Te loolu ñi nga xam ne def nañu médecine dem nañu ba gis ne dafay dimbali ki nga xam ne dafa woor. Maanaam xëdd boobu day jàppale nit ki ci biir kooram. Waaw, donte nag nit ñi xëy na bokkuñu, am na ñoo xam ni xëy na bu ñu lekkee mën nañoo sonn, waaye sa yaram loo ko tàmmal rek loolu lay tàmm. Sa yaram loolu loo ko tàmmal rek loolu lay tàmm. Nga tàmmal ko nag Li Yàlla tabaraka wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën fuuf nga di ko tàmmal yow li nga xam ne moom mooy sa mbiru bopp. Waaw, sa mbiru bopp. Kon xëdd ci la bokk yi nga xam ne moom ab julit war na koo tegginoo. Ba ca topp mooy moytu ci biir koor gi di def loo xam ni day wàññi sa yool, day wàññi tuyaaba koor gi, day wàññi tuyaaba koor gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharabahu. Rawahu Abu Dawud. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni bàyyiwul di wax loo xam ni du noonu, wala muy def loo xam ni du noonu, kooku Yàlla soxlawul xiifam ak maram. Kon ndekete koor du xiif rek ak mar, waaye dañ laa sàmmloo say cër. Cër yi la Yàlla jox dala ko sàmmloo pour ñoom itam ñu bokk ci li nga xam ne dañuy jàppale biir bi ci xiif gi ak mar mi. Waaye bu dee yaa ngi wax naka sudut noonu, wala ngay jëf naka sudut noonu, kooku day wàññi tuyaaba koor gi. Moo tax nit ki dina woor, ñu waroon ko bindal 1000, ñu bindal ko 10, parce que dafa def loo xam ni day wàññi tuyaaba koor gi. Moo tax Jaabir ibni Abdillah radiallahu taala anhu daan wax ne: ida sumta falyasum sam'uk. Su fekkee da ngaa woor, sa déggukaay bi dafa war a woor. Mooy sa déggukaay bi bul ci déglu lu neexul Yàlla, rawatina nag loolu ñuy tuddee musique. Waaw, rawatina lu ñuy tuddee musique. Bañ nañ ko sax ba suñu réew mi xëy na am na musiciens yoo xam ne suñu borom defal na leen tawfiq ci weeru koor, ba bu weeru koor jotee ñoom dañuy aj seeni dënd. Waaw, yow mi leen daan déglu itam, bu weeru koor jotee itam ajal say nopp, ajal say nopp. Jaabir ibn Abdillah radiallahu taala anhuma nee na kon soo wooree say nopp itam nañu woor. Wa basaruk, say bët itam nañu woor, mooy bu ñu xool lu xaraam, bul toog di seetaan ay film, ay théâtre yoo xam ni léeg-léeg sax dañ ci xas Yàlla, di ci xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xas Yàlla ak xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga xas ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, di ko topp, di topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen a ngi dégg suñu réew mi ay sketch yoo xam ni dañuy bàyyi ba ndogu di waaj a jot ñu di ko teg, yoo xam ne day saboté léeg-léeg diine, ay nodd ak ay julleeg ay ilimaan ak yu mel noonu lañ ciy jàngale. Loolu ab jullit warul toog di ko seetaan, waru ko seetaan sax ci lu dul weeru koor, waxuma laak nag ci biir weeru koor. Waaw, kon loolu day wàññi tuyaaba gi. Naka noonu tamit daan na wax itam sa làmmiñ itam na wooraale, mooy sa làmmiñ yi bu ci wax loo xam ne du noonu. Kon loolu yooyu mooy cër yi nga xam ne li ci gën a bari nit ñi ci lañ gën a sonn, mooy li ngay dégg ak li ngay gis ak li ngay wax. Kooku bu ko nit ki xasee ba wattu ko, su boobaa moom kooram dafay mën a am, day mën a am doole, tuyaabam tamit dafay mën a bari. Waaye bu fekkente ni wattuwul gisam, wattuwul déggukaayam, wattuwul itam waxukaayam, kooku kooram day ñàkk solo, du am solo lool. Ba ca topp mooy di teel a dog, mooy di teel a dog. Dog nag ak julli ñoom ñaar bokkuñu. Dog ak julli ñoom ñaar bokkuñu, ndax dog mi ngi aju ci bu jant bi xasee ba dugg, muy coucher du soleil. Bu jant bi xasee ba dugg rek, kooku dog jot na. Waaye bu dee suñu réew yi fii da ngay gis dañuy toog di xaar jàkka ji ba ñu nodd. Nodd ak dog koor ñaar la yoo xam ni bokkuñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dog ba eggal, daa di dem ca jàkka ja julli ñaari raaka ba eggal, ñu soog a julli timis. Loolu kon moo lay wan ni dina am distance bu dox ci diggante ndogu ak julli timis. Kon dog mi ngi jotee bu jant bi duggee rek, dog jot na. Waaye nag timis moom mi ngi jot Bu jant bi duggee ba ñu gis ci horizon bi ay ceeñeer. Ceeñeer mooy boo xoolee jant bi doon na am ay mbir yu koy wër, mbir yu koy wër, genre lumière bu ko doon wër. Lumière boobu nag moom mooy propagé wu après bu fekkente ni jant bi dugg na. Loolu nag bu xasee ba am, kooku mooy timis jot na. Kon nit ki il faut muy teel a ndogu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wi duñu dañ di nekk ci lu baax feek ñi ngi yéexal seen xëdd di teel a def li nga xam tamit moom mooy seenu dog. Xëy na am na masala bi ñu fàtte woon bi ñuy leeral wàllu xëdd mi, mooy léeg-léeg nit ki dina jël xëddam di xëdd, dégg ñu naan as-salaatu xayrun min an-nawmi. Da ngay gis léeg-léeg bu sexoon dara sax da koy yàbbi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow mi sant Kamara, boo biddantee ba téye sa mburu di xëdd wala nga téye sa café di naan ba dégg jàkka ji ñu naan as-salaatu xayrun min an-nawmi, mu ne na nga continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga continuer ba nga pare. Loolu yàqul koor gi. Te nag loolu masala bu bees la ci ñenn ñi. Waaw, lu bees la ci ñenn ñi. Kon as-salaatu xayru min an-nawmi buñ koy wax, bu fekkente ni yaa ngi sa xëdd, commencé nga xëdd, su boobaa da ngay continuer. Waaye nag bu fekkente ni da ngaa biddanti, tàmbalee goo woon xëdd ba dégg as-salaatu xayru min an-nawmi, ah, kooku nag bul def yëfi kamara kamara. Ah, kon koo xam ni ki ñuy wax mooy koo xam ni dafa commencé xëdd, commencé na. Waaw, bi ñuy nekk fii université amoon nañ ci mbokk moo xam ni dafa retaan lool. Moom daanaka li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def exception, moom la def sunna. Waaw, boo ko waxee ne gars yi ñi ngi wax as-salaatu xayru minan nawm, mu ne xëdd baa ngi sama loxo, xëdd baa ngi sama loxo. Ah, kon loolu da ngay fexe ba bañ laa dal. Xëdd boobu nag boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la ko jàngal ci biir weeru koor, dafa am lu mu bëgg nga tàmm ko, mooy ci guddi gi nga mën a yeewu balaa fajar di jot. Loolu la bëgg a tàmmal. Loolu boo ko defee pendant un mois, fekk sa yaram tàmm na ko, kooku da ngay mën a di yeewu balaa fajar di jot. Loolu mooy secret bi nga xam ne moo nekk ci xëdd. Ba ca topp ca la nga xam ne moom la ko nit ki war a waajale gannaaw ba ñu tuddee atte yi nga xam ne moom moo aju ci wàllu koor, mooy nit ki war na koo waajal ci woor ko nag. Gannaaw ba mu xamee atte yi, mooy mu woor ko. Ndax xam ngeen ni koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jëfu doomu aadama ci waxu suñu borom, xadisul qudsi, mooy xadis boo xam ne suñu borom moo ko wax ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëfu doomu aadama bu nekk moom moo ko moom ba mu des koor. Koor Yàlla nee na man maa ko moom te man maa koy fay. Te nee na nit ki bu defee benn dinañ ko fay 10 ba 700, dinañ ko fay 10 ba 700. Waaye nag nee na bu dee koor, nee na man maa ko moom te man maa koy fay. Loolu kon day tekki ne Yàlla kon buy fay koor du ko calculer, du ko calculer, day yëkkati rek di la balancer, di la jox. Lu tax? Mooy da ngaa bàyyi sa lekk, da ngaa bàyyi sa naan, bàyyi sa bànneex ngir kan? Ngir jëmmi Yàlla. Loolu nag suñu borom tabaraka wa taala du ko neenal. Nee na ki woor dina kontaan ñaari yoon, dina kontaan ñaari yoon. Ñi sant Kamara bi ñu demee boy dog, da ngay gis ci journée bi yëpp dañoo seen kanam dafa fasu woon. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne daanaka seen digganteeg dog li ci des bareetul, da ngay gis dañuy nekk ay jëmm yoo xam dañuy fireeku, parce que jamono boobu dañuy kontaan. Moom mooy kontaan bu njëkk bi. Su ñu demee nag ba ëllëg yawmal qiyaam war a taseeg seen borom tabaraka wa taala mu fay leen, kooku itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen dañuy kontaanaat, parce que Yàlla bu leen fay du compter, Yàlla bu leen fay du compter. Mu waxaat ne koo xam ni woor na Weeru koor, te li tax mu woor weeru koor mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala ak sàkku tuyaaba. Lu am solo loo xam ne kuy woor weer wi war nga ko bàyyi xel, mooy sa yéene na nekk gëm Yàlla. Damaa gëm Yàlla moo tax may woor, waaye tamit damaa bëgg tuyaaba moo tax may woor. Mu ne koo xam ne ñaar yi moo ko tax di woor, su boobaa dañ koy jéggal ay bàkkaaram yu njëkk, dañ koy jéggal ay bàkkaaram yu mu def. Ñaareel bi, ñetteel ba yi nga xam ni nit ki war na koo waajal ci biir koor gi, war koo teroo weer wi, mooy di julli nag, di julli ci weeru koor. Julli nag ba ca gën a fés mooy yi ñuy tuddee tarawih, mooy yi ñuy def gannaaw gee, kooku mooy yi ci gën a fés. Léeg-léeg di nga dégg ñenn ci ñi nga xam ne dañuy jëm waa sunna di wax ne ah, lan moo tax yéen ngeen ni def tarawih alors que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def ba pare daal di koy bàyyi. Kooku léeg-léeg ñu daal la koy jam, mu doon am masala boo xam ne daf lay jaaxal. Waaye tontu bi mooy, bu dee ci sharia, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu deful mu am cause ba mu expliquer ko, su boobaa boo ñëwee gannaawam, su boobaa sañ nga koo def. Ndax tarawih yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def premier jour, mbooloo mi bari, deuxième jour beneen mbooloo mi gën ëpp, troisième jour gaa yi waxante ko seen biir, ñëw toog di ko xaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul. Bi ñu xëyee mu daan ne leen daje ngeen ci jàkka ji, waaye dama doon bañ Yàlla farataal ko ci yéen, su ko defee mu daal di nekk benn pen ci yéen. Omar ibnul Xattaab bi mu demee ba gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, alxuraan dootul wàcc di farataal, su boobaa nañu delluwaat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Ndax dafa ñëw fekk saxaaba yi ñu nekk ci biir jàkka ji, kii di jàng fee, kee di jàng fële, keneen di jàng fële. Mu daal di woo Ubay ibnu Kaab radiyallahu taala anhu, mu ne ko jiiteel mbooloo mi, ak Abu Musa al Ashari radiyallahu taala anhuma. Kon loolu sunna bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def la, daal di koy bàyyi parce que dafa ragaloon Yàlla farataal ko ci moom ak aw xeetam, ndax jaamu Yàlla bu rafet la, dafa rafetoon lool. Bi mu ko bàyyee nag, Omar ibn Xattaab daal di koy dekkil. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne na ngeen topp sama sunna ak sunnaay xulafa ar-rashidin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko sant. Kon topp la Omar ibn Xattaab doon def, kooku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, parce que yonent Yàlla moo ñu ko sant. Kon nit ki war na waajal boppam itam ci taxaw di julli ci guddi gi. Ah, koo xam ne nag ànd nga ak imaam ba mu julli gee, daal di ci teg naafile ba eggal, ba imaam sëlmal julli ba julli ga jeex, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni koo xam ne da ngaa julli guddi gi yëpp, da ngaa fanaane naafile. Loolu moo tax naafile yooyu ëpp na di sàggane. Léeg-léeg aussi nga gis koo xam ne day julleeg imaam ba desul lu dul witr, nga gis ko mu génn jàkka ji, bàyyi imaam continuer witram. Kooku perte na tuyaabaay ku julli guddi gi yëpp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ku ànd ak imaam ba imaam sëlmal. Kon yow àndoog imaam ba mu sëlmal, yow yaa sëlmal bàyyi imaam continuer, kon ñàkk nga tuyaabaay ki nga xam ne dafa am yoolu ku julli ci guddi gi yëpp. Kon ànd ak imaam ba mu sëlmal, loolu dafay tax nga mën a bokk ci ñi nga xam ni am nañu tuyaabaay julli guddi gi yëpp. Bokk na tamit ci li nga xam ne moom la nit ki war a waajal ci biir koor googu, mooy baril sarax, baril sarax. Ndax saxaaba yi nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu sadaqatin sadaqatun fi ramadan. Sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax boo xam nit ki da koo def ci biir weeru koor, sarax boo xam nit ki da koo def ci biir weeru koor. Ndax dafa bokk ci biir secret yi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa am lu muy jàngale ci koor. Bu ngeen xoolee, Yàlla dafa tere ku lekk, Yàlla dafa tere ku naan ci bëccëgu weeru koor. Boroom xam-xam yi nee nañu ngir jàngal ñi nga xam ne ay boroomi alal lañu, ñu def seen bopp ne am na ay nit yoo xam ne chaque jour que jëfee bu ñu xëyee duñu lekk.
Wala bu ñu añee, bu ñu amee benn repas, du ñu am beneen. Léegi dafa bëgg a mosloo borom alal yi xiif googu nga xam ne ñooñu la pauvre, moom la pauvre yi daj, ñu mën a xam luy coono yi xiif. Su ko defee ñu mën a yërëm ñi nga xam ne ay pauvre lañ, mën leen a jàppale. Loolu dafa bokk ci secret yi nga xam ni moo tax suñu borom tabaraka wa taala farataal ci ñun li nga xam ne moom mooy koor. Kon bari sarax, loolu dafa bokk ci yi nga xam ni ki war na ko waajal ci biir weer wi. Saxaaba yi nee nañu radiallahu taala anhum, ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Jibril daan dikkal, nee na da nga daan gis dafay tabe lool. Nee na tabeem, joxeem, da nga koy comparer ak benn ngelaw loo xam ne dafa ñëw rek di dem di yóbbu. Waaw, maanaam luñ ko jox mu joxe ko, lu nekk ci moom mu daal di koy joxe. Waaw, loolu nag tekkiwu ne da ngay joxe li nga am yëpp, waaye li ñu bëgg a wax moom mooy da ngay saraxe, jël génn sarax. Sarax boobu ñu bari ci nit ñi dañu jàpp ne xëy nit ki il faut mu am lu bari pour mu mën a saraxe. Déedéet. Soo jëlee ki am 10 000 francs, ki am 10 000 francs daa di génne 1000 francs, ak ki am 50 francs daa di génne dërëm, daa di génne 5 francs, ñoom ñaar ñoo tolloo. Ki am 10 000 génne 1000 francs, kooku ñaata pour cent la génne? Ah, 10% la génne. Ah, ki am 50 francs daa di génne 5 francs, kooku ñaata pour cent la génne? Ah, 10% la génne. Ki am 10 dërëm génne dërëm, kooku 10% la génne. Ki am 10 000 génne 1000 francs, kooku tamit 10% la génne. Ah, damaa jum na 5 francs, waaye 1 franc laa waroon wax. Ah, ndax du ma mathématicien moo tax. Tey kon li ma bëgg a wax mooy nit ki dafa war a bari li muy saraxe, dafa war a bari li muy saraxe. Saraxe boobu bokk na ci nga fexe dogal sa mbokk jullit, nga dogal sa mbokk jullit. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne dafa dogal mbokk jullitam, nee na dafay am tuyaabaay yu tolloo ka mu dogal. Maanaam wuri, ah, wuri Lamin Maane dafa woor. Bi Lamin Maane wooree, ñu war a ndogu. Wuri am benn tàndarma, daal di koy xar ci digg bi, jël benn xarit bi, moitié bi, daal di koy jox Lamin mu dog. Su boobaa wuri day am tuyaabaay Lamin Maane la mu def ci journée boobu, ñu fay ko ci tuyaaba. Wuri nii nga xam ne moo ko jox tàndarma ba mu dogee, dañ koy bindal tuyaaba yu tol noonu, boole kook moom bosam, boole kook moom bosam. Moo tax dara jarta xeeb. Ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, mooy moytu leen safara, def leen lu leen muccal ci safara, donte benn xarit tàndarma ngay joxe. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon bokk na ci ni ñooy saraxee ci biir weeru koor mooy fexe nga dogal sa mbokk julit, wala boo dogalul sa mbokk julit nga fexe ba ya nga xam ni moom la ñuy organiser mu aju ci wàllu koor gi yépp, yow fexeel nga di ci bokk, fexeel nga di ci bokk. Moo xam lu laaj, bu laajee xaalis nga joxe xaalis, bu fekkente ni dafa laaj doole nga joxe doole, bu laajee temps nga joxe temps. Bokk na itam ca la nga xam ni moom la nit ki war a waajalee li nga xam ni moom mooy koor, ngay joxe ñam, di defar ay ñam di ko joxe. Ku Yàlla may possibilité boobu, alhamdulillah, nga invité say quelques mbokk, sa quelques xarit ci sa biir chambre, ah, daal leen organiser foofu benn ndogu bu ndaw. Loolu joxe ñam la. Loolu bokk na ci gën a gaaw a dugal nit aljanna. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na ay mbir a ngi nii yoo xam ni bu ngeen ko dee def, Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf leen tàbbil aljanna. Mu ne bokk na ci ñooñu, bokk na ci mbir yooyu mooy it'aamu taam, mooy ngay joxe ñam, ngay joxe ñam. Bul ko joxe nag ngir ñu ne ah, diw moo baax, diw moo tabe, diw dafa laabiir, dafa mën a joxe ñam. Déedéet.
Innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Dañ leen jox ngir Yàlla kese, bëgguñu ngeen di ñu delloo ay remerciement, déedéet. Waaw, dañ leen jox ngir Yàlla. Moo tax itam ñi nga xam ñoom ñooy taxaw di jàppale nit ñi ci yooyu, nañuy sellal seeni yéene, nañuy sellal yéene yi bu baax, ndax bu ñu sellalee yéene yi rek, soobaa aljanna mën naa yomb foofu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa boole ci jëf yi gaaw a dugal nit ci aljanna mooy nga jox nit ki lu mu lekk. Ba ca topp, ku wax weeru koor wax weeru alquran, ku wax weeru koor wax weeru alquran. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mooy weer wi nga xam ne ci la ñu wàcce alquran. Moo tax tàmbalee ko ci saxaaba yi ridwanullah alayhim, jaar ci taabi'un yi, bu weeru koor daan jot ak alquran, kooku beneen mbir la. Moo tax bu fekkente ni am na koo xam ne mënagul a liir alquran, na fexe ci weer wi mu jéem a profité mën ci liir. Waaw, ku mënta liir ci mbooloo mi rek na ñëw ci wuri, bés bu ne mu jox ko cours, balaa weer wee jeex fekk mu mën a liir. Bu wuri amul jot, orienté ko ci keneen. Ah tayib, kon nañu fexe ba weer wi buy jeex, yow mi nga xam ne mënoo liir alquran nga mën a liir. Yow mi nga xam ne da ngaa mën a liir alquran, weer wi buy jeex na fekk ne lu mu tuuti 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 wàcce nga benn kaamil, wàcce nga benn kaamil alquran. Pour nga wàcce benn kaamil alquran, loolu lu yomb la. Ci journée bi, boo dee liir, boo julee tisbaar ba pare nga liir 10 pages alquran. Fajar, maanaam boo julee suba ba pare nga liir 10 pages, boo julee tisbaar nga liir 10, boo julee takkusaan nga liir 10, boo julee timis nga liir 10, boo julee gee nga liir 10. Bu weer wi jeex fekk nga jeexal nga kaamil alquran. Ah, dina ëpp, kon ñu def ko 5. Boo jëlee 4 4 4 dina mat, mu nekk 20 pages par jour. 20 pages par jour dina mat ci mois bi. Kon wuri nee na même bu fekkente ni 4 pages ngay lire après chaque prière, weeru koor buy jeex yow fekk na jeexal nga alquran 4 pages. 4 pages boo ko doon lire matul 10 minutes, ah, matul 10 minutes, 10 minutes après chaque prière nga jeexal alquran. Saxaaba yi ridwaanullah alayhim, da ngay gis bu weeru koor daan teru, ku mel ne Usmaan ibn Affan, chaque jour benn kaamil, chaque jour benn kaamil. Soobaa nit ki nag mën na wax ne ah waaw, ñoom xanaa daaw ñu liggéey. Ñu bari ci ñoom weeru koor bu daan jot dañu daan jël congé, seen liggéey yëpp dañ koy arrêté. Naka noonu tamit bu njëkk da ngay gis ne ñoom seen façon liggéey yi ak ñun suñu façon liggéey yi xëy na xaw naa wuute, waaye bu ñu defee méthode bi ñu wax, loolu dina tax nga mën a am ay kaamil alquran. Imaamu Shafii moom 60 kaamil la daan am. Imaamu Shafii 60 kaamil la daan am. Imaamu Zuhri moom da daan def chaque semaine, lu dul weeru koor, chaque semaine day wàcce kaamil alquran. Bu weeru koor teroo, chaque 3 jours day wàcce kaamil, chaque 3 jours mu wàcce kaamil. Kon weer bi bu jeex fekk na am na 10. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy def chaque 6 jours ñu wàcce kaamil, chaque 6 jours ñu wàcce kaamil. Maanaam li ñu bëgg a wax mooy weer wi nit ki, weeru koor nit ki waru cee nekk ba weer wi jeex te wàcce woo kaamilu alquran. Waaw, kooku moom gàcce la. Kon bu ñu defee méthode bi ñu wax, méthode bu simple la te bu efficace la itam. 4 pages après chaque prière, weer wi jeex fekk nga am na sa kaamil alquran. Te alquran mooy téere bi nga xam ni benn xarf, benn lettre boo jàng minimum am nga 10 points, am nga 10 tuyaaba. Te Yàlla tabaraka wa taala nee na dinaa ko ful ba 700. Te bu dee ci koor, Yàlla nee na du ma calculer.
Kon imaginez chaque lettre ñaata la war a nekk. Kon buñ ko sàgganee ci biir weer wi. Ñu bari nag léeg-léeg dinañ wax ne waaw, lan moo tax? Xam nga alxuraan dañoo tere nit ki daal di koy wàcce ci lu ëpp, ci lu gën a tuuti 3 fan. Waaye borom xam-xam bi dañuy wax ne bu fekkente ni ci biir weeru koor la, exception la. Ci biir weeru koor exception la. Moo tax saxaaba yi daan ko def ci biir weeru koor, taabi'un tamit daan ko def ci biir weeru koor, ak ña topp ca taabi'un daan ko def ci biir weeru koor. Kon bari looy jàng alquran, loolu tamit il faut ñu xaar ko ci biir weer wi, nañ ko teeroo weer wi. Bokk na tamit ci la nga xam ni lu am doole la ci biir weer wi, koo xam ni suñu borom tabaraka wa taala defal na ko jàppandal mu dem umra, mu umra ci biir weeru koor. Ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umra ci biir weeru koor dafay tolloog aj, mooy koo xam ne aj na Màkka. Te aj Màkka bu ko suñu borom tabaraka wa taala nangoo, day mel ne ki nga xam ni dafa soog a juddu, mooy amul bàkkaar. Koo xam ni day soog a judd amul bàkkaar, bu Yàlla nangoo sa aj Màkka noonu ngay mel. Mooy da ngay ñëw fekk sa papier bi, sa feuille bi, feuille vierge la bu weex tal. Koo xam nag suñu borom baaxee na ko ba ci biir weeru koor mu dem defi umra, kooku dafay tolloog ki nga xam ni dafa aj Màkka. Kon ku Yàlla defal jàppandal itam nga mën koo def, nga def ko bu baax, nga def ko. Ba ca topp moom mooy itam di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole la ci ñi nga xam ne dañuy fekkee Laylatul Qadr. Ndax daanaka weer wi yëpp la ci ëpp solo mooy guddi googu. Guddi googu nag léeg-léeg di nga gis ñoo xam ni seytaane daf leen di nax, noonu laa ko mën a tuddee, seytaane moo leen di nax, ne leen guddi 21 la, ñoom ñu dem def seen guddi 21, yeneen guddi yi pare nañ ci. Nga gis koo xam dañ ko naan guddi 27 la, mu dem def guddi 27, yeneen guddi yi pare na ci. Alors que Laylatul Qadr dafay tourner, day wër, te itam kenn mënu koo calculer ba daj ko. Ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne Yàlla daf ko koo xamaloon mu fàtte ko, kon ku dul yonent bi moom taxul ñuy wax. Soo ko bëggee daj, soo bëggee dajeeg moom, borom xam-xam yi nee nañ bu 20 jours yi jàllee, 10 jours yi def, yow guddi yooyu yëpp bu ko bàyyi, donte ñaari raaka nga ciy def wala benn astaghfirullah nga ciy def, na nga ko def. Kon fexe di dàkk Laylatul Qadr pour fekke ko, loolu itam nit ki war na koo yóbbaale ci biir weer wi. Ba ca topp mooy di ñaan lu bari ci biir weer wi. Ndax bu ngeen xoolee Yàlla tabaraka wa taala ci biir weeru bi muy daaneel ci même page bi ci suratu Baqara bi mu commencé yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, ba muy jeexal page bi dafa ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa ida da'ani falyastajibu li wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Dafa wax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama jaam yi buñ la laajee, buñ ma la laajee ne leen man ku jege laa, damay wuyu woote képp koo xam ne fii gëm nga ma, gëm nga ma. Kon su boobaa nit ñi nañ ma gëm, buñ ma gëmee su ma defaree seen mbir, su ko defee ñu daal di mën a nekk ñoo xam ne dañuy jub, dañuy baax. Loolu moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam daan ne nit ki bu demee bay dog, nit ki bu demee bay dog, ne heure boobu Yàlla tabaraka wa taala da ciy nangu ñaan. Mu nit ki bu demee bay dog, heure boobu Yàlla tabaraka wa taala daf ciy nangu ñaan. Moo tax lu kamara kamara bi gaawantu pour dog, na jël laps de temps rek ñaan ci ay soxlaam. Yàlla làkk yëpp la dégg. Su dee ki sant kamara bambara la, na ñaan Yàlla ci bambara. Su paree mu def ñaan bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, ñaanu kuy dog. Bu dee séeréer la noonu, bu dee joolaa noonu, bu dee saraxule noonu, ba mu jeex. Kon nañu jël Laps de temps balaa ñuy dog, ñu toog ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñuy aajo. Ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na heure boobu ku ci ñaan, Yàlla du delloo sa ñaan. Naka noonu tamit bokk na ci nit ki occasion yi mu war a profité ci biir weer bi, mooy ne guddi gu nekk Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaan bi ñu gën a jege, mu ne: ana kan moo may ñaan ma may ko, ana ku may woo ma muyu ko, ana ku may jéggalu ma jéggalu ko. Loolu bis yëpp la ko Yàlla di def, rawatina nag bu fekkee ci ni dem nañ ba nekk ci biir li nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon nañuy bari li ñuy faral di ñaan suñu borom tabaraka wa taala. Ba ca des moom mooy ñu gën a góorgóorlu ci bis yi, ndax bis bu xas a jàll, bis bu xas a jàll, pour nga rattraper ko du yomb. Kon jéem a def, jéem cee def loo xam ni Yàlla daf ñuy goreel ci sawara ba faw. Kooku mooy objectif bi, mooy la'allakum tattaqun gi ñu waxoon sànq. Mooy nit ki booy génn ci weeru koor, da nga war a génnaale diplôme taqwa. Mooy def nga ci loo xam ne suñu borom dina la ci baaxee nga mën a sauver ci safara, tàbbi aljanna. Kon yi ñu wax lenn la ci yi nga xam ni dafay mën a dimbali nit ki bu fekkente ni bàyyi na ko xel ci biir weer wi. Comme xew na xaw naa gudd, te itam li ñu waajaloon daanaka waxuñu sax xaaj ba. Waxoon nañu ne li duuf ci nag wi xajul ci cin li, mooy lu bari la. Waaye bu ñu ko toppaatee ci masaayix yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi di jàppalanteeg mbokk yi, incha Allah dinañ ci jariñu lu bare bari. Ku mel ne Cheikh Mouhammad hafizahullah def na ci ay waxtaan yu bari yoo xam ne ci wàllu koor la. Moom boo demee ci biir internet bi rek, boo tàppee turam di nga gis, boo demandé thèmes yi nga xam ne dafa aju ci wàllu koor, dina la ci gën a détaillé. Su ko defee nit ki gën a am mbir yi nga xam da koy gën a détaillé mbir mi, mu gën cee yeewu, gën cee profito, mu jàpp ne koor gi est-ce que du kooram gu mujj, ndax am na ñoo xam ne waroon nañ ko daaw, waaye ren fekku leen fi, ren fekku leen fi. Yàlla bu mu nekk nag suñu koor gu mujj. Waaw, Yàlla na Yàlla def ñu war ko ay at yu bari, Yàlla daal ñuy nangul suñu jaamu Yàlla. Di jub ci wax ji ci Yàlla tabaraka wa taala la, li ci dëng ci ñun la ak seytaane. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.